Sooy def nag na nga tàmbalee bismilaay, sooy war sa daawa neel bismilaay, sooy wàcc neel bismilaay, sooy dugg sa kër neel bismilaay, sooy génn neel bismilaay, sooy taal sa lamp neel bismilaay, soo koy fay neel bismilaay, sooy lekk neel bismilaay, sooy naan neel bismilaay, sooy hoddu neel bismilaay, sooy hoddu sooy dindi sa kodaay neel bismilaay, sooy sëy neel bismilaay. Soo defee loolu saytaane du am cër ci sa dara ci la Yàlla jox. Am na jaam boo xam ne dafa nekkoon lépp lu muy def rek ne bismilaay, moromam jaamam lépp lu muy def du wax bismilaay. Seen yaari saytaane ay gisante, saytaane fenn si ñu ci suura suur de day bajj, fenn si lappa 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 lapp bay bëgg a dee. Mu ne ko yow na la jot? Mu ne ko man maa ngi nekk ak waa joo xam ne du sàggan lépp lu muy def rek ne bismilaay, su dugg ci këram ne bismilaay, ma def ko biti du ma sañ a dugg. Waaw, suy lekk ne bismilaay, du ma mën a lekk ak moom, mu lekk wacc ma. Suy naan ne bismilaay, xamul dara lu muy def daal te waxut bismilaay. Moo tax xaw ma ci moom benn cër, moo ma tax a yooy nii. Kenn ka ne ko xuteeg man sama waa ji du wax bismilaay mukk. Moo tax suy dugg këram ma dugg ànd ak moom, suy lekk ma lekk ak moom, suy naan ma naan ak moom, suy sol yére ma bokk ko ak moom, buy dem ci jabaram ma bokk ko ak moom. Moo tax ma day nii. Moo tax de waaw lépp lu jaam di wax def rek na wax bismilaay. Bismilaay ci jaam daal doy na walis bépp mbóot, doy na walis waaw gépp gàllaaj.